Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube Malben et n'oubliez pas d'activer la cloche pour ne rater aucune information de la Faydatou Tijaniya.
Tey yokk ci benn rakk tudd tusubaar, ku ko tey itam dal di dem jaawale ñaari rakka yi nga war a jàng saar, jiital ñaari rakka yi nga war a jàng fatiha rek, ba tey itam duñ ko nangu. Moom yonent bi, comme ni waxee sallu kama ra'aytumuni usalli, noonu rek lay wëree. Te jàngale na ko, leer na ci téere wirde wi itam, ni ko cheikh bi waxee rek noonu lañ ko war a defee. Waaw, kenn waru cee yokk dara. Maanaam xër ba ne salaat fatiha 100 yoon lañ ko war a jàng ci wirde, man danaa ko def 300 yoon, su boobaa di nekk ci wirde, leneen la. Waaw, wala nga dem di jiital laa ilaaha illallah ci kaw astaghfirullah bi wala ci kaw salaatu ala nabi bi, ba tey itam ci kaw tayeef duñ ko nangu. Waaw, soo ko defee nag te tayoo ko, su boobaa da ngay toftaleaat wirde wi ni mu war a toftalee, nga sànni la nga ca yokk, dal di jàngee ko 100 astaghfirullah, sa wirde bu baax. Mu ne bokk na ci charte yi nga xam ne pour excellence la, maanaam lu mat, maanaam li la war yow def nga ko, waaye bëgg nga lu gën a mat. Wa shartun lil kamali al xudur wa istixbaaru surati nabi sallallahu alayhi wa sallam aw al qudwati inda shuru'i wa dawaamuhu liman qadara wa istiqbalun wa julusun kasalaati wa bad'un bi istiaazatin summa basmalatin summa fatihatin summa ayatin tunbi'u bi talabi zikri summa talbiyatin ba'daha wa qasdi imtisalin wa xatmin bi axiri lyaqtin summa du'ain bi raf'i akuffin wa kuriha jahrun wa tabassum. Mu ne bokk na ci charte yi nga xam ne pour mbir mi nekk lu rafet rafet, maanaam excellence seen wax yow, nga teewlu li ngay wax. Maanaam soo waxee astaghfirullah nga teewlu xam li ngay wax lan la. Teewlu baat yi rek doyut. La gën a mat nag mooy nga teewlu sax ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ngi toog ak yow far, dégg nga? Wala nga teewlu jëmmi yonent bi mu nekk yow ci waxtu yi ngay wér wala ci waxtu ngay wër, dégg nga? Soo mënta teewlu jëmmi yonent bi, muqaddam bi nga xam ne moo la jox wirde wi, nga xam ne mooy royteef bi, boobaa nga teewlu kooku. Xëy na teewlu kooku su yàggee mën na laa égal ci teewlu jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dégg nga? Wala teewlu Cheikh Tidiane, loolu mën na laa égal ci teewlu jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu fekkee ne yaa ngi dugg ci wirde wi ci waxtu woowu nga war a def loolu. Waaw, inda duxuli fil wird nga war a teewlu cheikh bi mu Cheikh Ahmad Tidiane, wala nga teewlu yonent bi sallallahu alayhi wasallam soo ko mënee. Te itam loolu na sax, teewlu gi dafa war a sax. Lu ne da nga koy teewlu benn gendeeku génn ci li des ci wirde yi. Li ngay wirde yëpp da ngaa war a jàpp ne yonent baa ngi ñuy toog, muy santaane, yaa ngi topp, yaa ngi def ci ndigalal Yàlla, dégg nga? Ak itam jublu penku, ak itam nga toog gappari ku jublu penku comme toogaayu julli.
Nga jàng Faatiha. Gannaaw boo waxee awuzu billahi mina shaytaani rajim, jàng bismillahi rahmaani rahim, war ngaa jàng Fatiha. Jàng itam laaye jong xam ne ndigal daf cay feeñ, comme laayaay wa an istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yumatti'ukum mataan hasanan ila ajalin musamma, aw fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Nga jàng laaye jooju nga xam ne Yàlla nga ko nekk ci làmmiñ yonent Yàlla noonu ca suuratu Nuux. Ngay jàpp nag ne léegi ndigal la, yow yaa ngi wéyal ndigal loolu. Waaw, nga wax la bay man maa ngi ci ndigal, maa ngi ab ndigal, di wax astaghfirullah astaghfirullah ba mu mat 100 yoon. Soo ñëwee ci salaatu ala nabi ba tey nga jàngat laaya ji wane ne ci ndigal nga nekk ba tey. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu labbayk allahumma rabbi wa sa'dayk wal xayru kulluhu bi yadik wa ana abduka Jalilul xaqiru qaimun bayna yadayk aqulu musta'inan bi hawlika wa quwwatika ta'ziman wa ijlalan li rasulika sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wala allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliqa. Dégg loo ciy def rek jàng laaye ji wane ne ndigal ngay topp. Soo ñëwee ci sikkar nga ne wazkurullah zikran kasiran la'allakum tuflihun. Yàlla moo digle sikkar, man maa ngi sikkar. Dégg maanaam soo waxee istiaza, jàng bismillahi rahmaani rahim, jàng fatiha, war ngaa jàng laaye ji wane ne lii ngay def kat du ne yaa ko fent, ndigal la lu jógee ci Yàlla, ndigal loolu ngay topp. Soo ñëwee ci sikkar def loolu, soo ñëwee ci salaatu ala nabi def loolu. Mu ne te waxtu woo jeexalee wirde wi nga mottile ko aaxiru yaqin, mooy aaxiru wasafat, subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Dégg ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñaari laay képp ko mottile woo ñaanam danañ ko tibbal ca tibbukaay ya gën a mag. Dégg nga, maanaam sa ñaan bi danañ ko nangu. Kon ubbee ko ñaan itam barke nga ci. Boobaa nag nga soog a yëkkati say loxo ñaan Yàlla. Waaw, mu ne wa kuriha jahrun wa tabassumun kasur waltifatun wa tafakkurun fi dunyawiyin wa fi'luhu bi xafifi nawmin wa munia laxnun wa israacun muxillun wa qaxqaxatun bi sawtin. Mu ne sib nañ sooy wér da nga toog di wax astaghfirullah ca kaw, bidal ko, sib nañ bidal ko. Dégg nga, sib nañ itam ngay muuñ muuñ gu bari biir wér sib nañ itam ngay jàllar bi ko di xool sa ndeyjoor sa càmmoñ wala ngay geesoo sax. Ndax ci misaal ci mbiri at mi ay ministre bu toogoon ci sa kanam rek dootoo xool keneen ku dul ministre ba mu fi jóge, président waxi na ko. Soo demee nag ba mu wóor na ne Yàlla mi ngi toog nii, wala yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi ngi nii toog, wala Cheikh Ahmad Tidiane mi ngi nii toog, kon waratoo geesu jëm ci keneen lu dul nga wér. Moo tax war geesu waratu la, jublu penku moo la war, ak itam concentré ci li nga nekk. Waaw, dégg mu ne sib nañ itam nga nekk di wirde ba pare di xalaat ci mbiri àddina, naan projet sàngam dana ma raw. Nga xalaat ci mbiri ak nekk di wirde di wax affaire yi projet, wala la xew ca marché ba, wala émission bi dana jàll léegi, élection bi dinañ ci wax, man du ma dégg wax ji, yooyu yëpp, wala dépassé ëllëg bi, wala dépassé tey bi, yooyu yëpp waroo nekk di wirde di ci xalaat. Waaw, soo demee bay wirde daal, Yàlla rek moo war a nekk ci sa xel, moo war a nekk ci sa kanam, moo war a nekk ci sa xaat. Waaw, te Yàlla lépp loo ko booleet rek, nee na huwa aghna shurakaay, moo gën a doylu ñu koy bokkaale, ñi ñuy bokkaale. Loo ko boolee rek mu bàyyi la loolu. Waaw, julli dañoo wax ne amoo ci lu may la nga ca fàtt. Wirde itam kazal, li nga ci fàttaliku rek xelu ko moom nga am ci wirde. Moo tax waroo nekk di wirde ba pare di xalaat affaire yi àddina, yooyu yëpp da nga ko war a sànni. Comme ni nga xamee soo taxawee di julli, soo ne allahu akbar takbiratul ihram, ni ngay sànnee sa loxo yi àddina lépp noonu nga ko sànnee. Soo demee ba fas wirde rek noonu nga war a sànnee li ci def yëpp itam ba mu des wirde rek. Sib nañ itam nga ñëw gëmmentu ne da nga wird, dégg nga, ndax loolu liñ cay bañ mooy mën nga nekk fii di ñaan, ñaanal sa bopp safaan, te su boobaa safaan bi dana tàbbi, dégg nga. Su fekkee ne yow eewoo eewu gu ma sëkk rek pour jàng sa wirde wi, nga bàyyi wirde wi moo gën ba ngay amee waxtu nga xam ne da nga moom sa bopp, sa xel leer la, nga xeewu eewu gu nga xam ne gëmmentu warul la fen, nga soog a jàng sa wirde. Alquran mu ne ida faraxta fansab wa ila rabbika farxab. Soo demee ba jeexal mbiri àddina yépp nag, nga jublu ci, nga sonn ci jaamu Yàlla. Waaw, dégg nga.
Mu ne aaye nañu itam yàq. Dégg nga, sooy demee bay jàng wirde wala wasifa wala sikkar su mën di do rek, na nga xër xër gu ma sëkk pour am ko ci baat yu leer, baat yu wér. Ndax inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Yàlla dafa sell te du nangu mukk ci ñun lu mooy lonkaan dafa sell. Waaw, xaalis fekkee nit ki daf koo sàcc ñëw na dana ci joxe asak wala dana joxe addiya wala sarax, joxewul dara. Xaalis bu sell moom la Yàlla lay nangu. Donc danga ko am ci yoon wu leer, yoon wu la lew. Ñaan gi itam dafa war a wér. Ñaan gu yàq nekk rek duñ ko nangu. Ñu ne benn wàll yi am na 60 at, xamee woon benn lycée, foog ne lism lazam la amee, di ci ñaan Yàlla 60 at nangu luñu. Ba benn bés mu am beneen gan yi wàll yi, ba kooko ñëwee mu jàmbatal ko kaam, ne ko man de maa ngi fi amee aw tur 60 ans yi maa ngi koy sikkar, waaye gisuma li jàpp. Sëriñ bi ne ko tuddal ma ko, mu tuddal ko ñaan gi, mu gis ne kii ni mu ko doon jàngee dafa am yàq, mu defaral ko ko, mu ñaan ci Yàlla nangul ko ca saas. Waaw, ñaan gu yàq nekk rek Yàlla du ko nangu. Moo tax soo demee bay sikkar na la wóor ne li ngay sikkar wér na, jub na. Dégg nga, wa israaun mu xil, gaawantu itam, gaawantu goo xam ne dafay yàq, wala mën ngaa yokk wala mën ngaa wàññi, jaru ko looy gaawantu. Yow yaa ngi ci li nga war a nekkee ci at. Yàlla dafa wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Soo demee bay jaamu Yàlla rek waratoo yàkkam ci leneen, dangaa war a def jaamu Yàlla gi na mu wéree. Waaw, soo ko mën a def, soo ko mënta def na mu gën a matee, alal aqal nga def ko na mu wéree. Waaw, loolu mooy jaamu Yàlla bi ñuy nangu. Waaye nekk ci astaxfirullah astaxfirullah astaxfirullah, moom kan yow doo sa loxo bi sax du mën a compte, loxo bi gën a gaaw sa baat bi, loolu du sikkar. Sikkar mi ngi mel ni rek caabi bi ngay ubbee bunt bi, su ëppee pax mi ngay ubbee pax mi ci bunt bi du ca dugg, su eesee pax mi itam su duggee du ubbi. Sikkar itam noonu la mel rek, dafa war a mat sëkk sëkk, nam war a matee nga dugal ko ci bunt bi mu ubbil la, wa illa su eesee du ubbi, su ëppee du ca dugg. Rek wa qaxqaxatun bi sawtin, nekk itam di wirda yaa ngay xaqtaay, dégg benn xabaar ci émission bi, yow sa xel ma yaa ngi wirda, émission baa ngi fi wala rajo baa ngi fi ubbi, ñu ngi théâtre, nga dégg ci dara dal di xaqtaay. Mu ne loolu itam luñ sib la ci wirda. Dégg wa jaazat isharatun mufhimatun wa shurbun wa aklu yasirin wa munawalatun wa ittijaaun bi istirahatin bila nawmin wa illa batula in taqula wa illa bana ala alyaqini wa jabara kashaaki wa huwa bilsabaxi walmasa kon wa huwa bilsabaxi walmasa. Dégg mu ne soo nekkee di jàng wirde itam, yii muy wax ci nii, waxoon na la yiñ la may ci biir wirde bi, moom la lay wax ci nii. Mu ne dagan na nga junj junj boo xam ne lu buñ dégg la. Ana caabi ja nga joxoñ armoire bi. Mu ne loolu junj bu maye la, dagan na. Mu ne dagan na nga naan, dagan na nga lekk lekk gu néew, waaye lii moom bàyyi dàq na ko moom, ndax ba mu nekkee ci hôpital ba di faju, te docteur bi waxoon ma ne ma deel bëri loo koy may ndox. Benn suba dama ñëw di ko indil ndox, mi ngi may xool waaye waxut. Ah, ba man ma sonn ci taxawaay bi dem toog sama place. Mu toog ba mu yàgg mu ne Assane, dama doon jàng wird lazim te loxoom kurus nekku ci, Maanaam loxoom la doon wirda boobu, ndax feebaram diis na ba mënat a téye kurus. Mu ne Asan, dama doon jàng wirde lazim. Taalibe Tijaan suy jàng wirde lazim du lekk du naan. Ma ne ko bàyyi, man de am na fu ma jàngoon ne mën naa naan, boobu téere day laaj. Mu ne ma déedéet, dañ ko wax rek, waaye walaw juratan, ab guux sax mayuñ ko, ndax naan dafay fay xaalab ci kër. Sopp nañ sax sooy wirde, soo paree wirde wa sax nga toog ba ca kanam nga soog a naan. Xanaa kon kooku warta naan ci wirde. Dégg nga, noonu la bañee moom naan. Kon kii li mu wax fii moom bàyyi am mayuñ la nga naan, waxantuma laa ngay lekk. Dégg nga. Wa munaawalatun wa tijaaun, mu ne mën ngaa jottali, maanaam ci toog ni ci sama wet fay soxlaa li mën naa koo jottali. Dégg nga, mën ngaa tëdd itam jàng sa wirde pour noppalu, waaye nag bul tëdd tëdd goo xam ne affaire bi dana neex ba nelaw jàpp la ba nga yàqaat sa wirde itam. Mu ne wa fekkee ne nag nelaw jàpp na la ca nag, suubaa wirde wa yàqu na, wala sooy binaal, maanaam sooy continuer nga continuer ci yaqin, maanaam ci lu wóor. Loolu itam da ngay dellu ci attey julli rek. Soo taxawee di julli ba mu yàgg nga sikk ndax yow ñaari rakk nga am wala ñetti rakk nga am, da ngay binaal ci li nga xam ne wóor na mooy ñaar, ñaar yi moom wóor na. Gannaaw yaa ngi sikk na ñett la rek, ñett la wala ñaar la rek, na nga binaal ci li nga xam ne moo la wóor mooy ñaar yi. Su fekkee ne kii itam da ngaa dem ba am 70 di sikk ndax am nga 60 wala 70 ci nga tolloon, kon na nga continuer ak 60 yi ndax moo wóor. Dégg nga, soo paree itam nga dal di jàngaat comme ku sikk li nga sikk nga indi ko ba pare wax astaghfirullah 100 yoon. Dégg nga, soo sikkee ne maa ngi nga fukk, nga indi fukk yooyu ba pare wax astaghfirullah 100 yoon. Mu ne wirde nag suba ngoon lañ koy jàng. Dégg nga, wal muxtaaru lil awwali min baadi salaati subhi wirduha al aala wa daruriyu lil gurubi wal kullu adaaun wal qadaau baadahu wa jaaza taqdimuhu laylan walaw bila uzrin li fadilati lleyl wa mabda'uhu ba'da salaati al-ishaai bi naxwi saatin wa yastamiru lil fajri fa in tala qabla tamaamihi akmala wa acaada. Wa muxtaaru thani min ba'di salaatihi al-asra ila al-ishaai al-axira wa daruriyu lil fajri wal kullu adaaun wal qadaau ba'dahu wala yasixu taqdimuhu nahaaran walaw li uzrin wa jaaza taqdimuhu laylan lil uzri al-mutaraqabi bi waqtihi ba'da taqdimi wirdi as-sabaahi lit-tartiibi wa in xadarat ka salaatin wa huwa bihi qata'a wa atamma bila fasli. Mu ne waxtu wirde suba wañ tànn, maanaam muxtaaram wirde suba ma nga dalee fa nga jullee suba ba ba yor yor bi taxawee. Loolu yëpp waxtoom, waxtu woo ko ci defee rek jox nga ko. Daruri yu waxtu daruri yu bu wirde suba ba tey ma nga dalee ca waxtu woowa ba ba jant bay fenke. Mu ne waaye ñaar ñëpp jox la. Soo ko defee nga jullee suba ba ba yor yor bi taxawee jox nga wirde wi, te loolu mooy waxtu wuñ tànn. Soo loroo nag ba def ko ci gannaaw loolu, gannaaw maanaam fi yor yor bi taxawee ba ba jant bay soyee ba tey joox la, waaye waxtu wu njëkk bi moo gën. Dégg nga, Soo ko defee nag gannaaw jant bu so, maanaam wirde wala waroon ci suba, soo ko wirdewut ba léegi ba jant bi so, soo ñëwee ci guddi di ko def, boobaa da ngay éy na fay, dootoo éy na joox, dootul adaaw, xadaaw lay nekk. Dégg nga? Mu ne wirdaaw suba nag mën nga koo jiital ci guddi su la neexee, dilee amoo ngant sax. Ndax lan? Ndax ngëneel gi nekk ci kari guddi. Dégg nga? Mu ne woowu waxtu mi ngi commencé fi nga jullee gee, gannaaw waxtu ci gannaaw julli gee, waxtu ci gannaaw julli gee ba ba fajar di fenkee, mën nga fee jiital sa wirde suba. Waaye nag soo doon jiital sa wirde suba, jeexagut benn laa ilaaha illallaah des sax nga dégg jumaa ji ne asalaatu xayru mina nawmi, booba yow jiitaloo, da nga mottali wirde woowa. Waaye soo jullee suba itam da nga wirdaat. Maanaam waxtu wooy jiital sa wirde suba daal na nekk waxtu gannaaw julli gee ba ba fajar di fenkee. Feneen ñu ne gannaaw buñ jullee gee ba jàng ci lu mat juróomi isib ci tartiib, su boobaa mën ngaa commencé di jiital sa wirde ba ba fajar di fenkee. Waaye soo fi doon jiital itam ba mu des benn laa ilaaha illallaah ñu salaatu ci jumaa ja, su boobaa da nga mottali wirde woowu te du tere soo jullee fajar itam, soo jullee suba itam da nga wirdaat. Soo amee ngan mën naa nekk, soo amul ngan itam mën ngaa jiital, ndax ngëneel gi nekk ci kër gi. Ndax waxtu woowu ba ba fajar di fenkee, soo waxee laa ilaha illallah benn yoon, dana tolloo ku wax 500 laa ilaha illallah ci bëccëg. Soo jàngee salaatu faatihi benn yoon, dana tolloo ba tey 500 ku ko wax ci bëccëg. Soo waxee astaghfirullah benn yoon, dana tolloo ku wax 500 yoon salaat ci astaghfirullah ci bëccëg. Maanaam benn boo def rek 500 lay tolloo ba ba fajar di fenke. Looloo tax ñu topp wax julli guddi, dundal guddi ci ay naafila, dundal guddi ci ay sikkar. Ci kaw loolu ci lañ bëggee itam ngay jiital sa wirdu suba bala ñuy julli ci suba. Mu ne wirdaaw tàkkusaan itam muxtaaram mi ngi dalee fi nga jullee tàkkusaan ba fa ñuy jullee ji gee, loolu mooy muxtaaram. Laruri yu mi ngi commencé fa ñuy jullee gee ba fajar, waaye lépp ba tey mu ne adaaw la du xadaaw. Waaye soo ko defee gannaaw ñaari waxtu yooyu mu tudd, muxtaar meeg daruri mi rek, adaaw lay nekk. Maanaam su boobaa da ngay fay waaye jooxatoo. Waaw, adaaw mooy joox, xadaaw mooy fay. Dégg nga?
Askar yi nga xam ne da nga ko wax gannaaw boobu nga xam ne
Man nga ko, waaye ba mu des alfatiha bi ñetti lismi ak salaatu fatiha bi ñetti lismi, yooyu bëccëg rek lañ leen di jàng. Waaw, mu ne julli wirdaaw tàkkusaan moom kenn mënu koo jiital, mënoo koo jiital ci bëccëg, dilee am nga ngant sax. Waaye nag mën nga koo jiital ca guddi itam, fekke ne yaa ngi sént ni ëllëg ca tàkkusaan dana fekk yow doo am joti toog di wirda. Soo jiitalee wirdaaw suba bi ba pare, mën nga caa teg itam jiital wirdaaw tàkkusaan yi. Dégg nga? Maanaam ëllëg ca tàkkusaan am naa rendez-vous gouverneur wala am naa rendez-vous ci benn bureau fii, danaa nekk ci coow loo xam ne du ma ko mën a booleeg toog di wirda. Booba soo wirdaaw suba yi ci jiital ca gannaaw gee, ca waxtu wi mu tudd léegi, waxtu gannaaw gee, maanaam la ko dalee ca minuit ba ba fajar di fenkee nga di fa jiital. Soo jiitalee sa wirdaaw suba ba pare, sént nag ëllëg ca tàkkusaan doo moom sa bopp pour toog di wirda wirdaaw tàkkusaan, booba mën ngaa jiital ñaar ñëpp. Waaw. Mu ne wirdaaw suba nag, wirdaaw mu ne su fekkee ne yaa ngi wirda wirdaaw suba woowu, wirda ko ba pare teg Bëgg caa teg wirdaaw tàkkusaan, julli ñu fekk la ci. Su boobaa mu ne da ngay dog dem julli. Soo jullee bañ ne asalaamaaleykum rek, la nga ca war a teg mooy mottali wirde wa. Maanaam sikkar yi ñuy sikkar gannaaw julli yëpp, yow waroo caa dugg fekk jeexaloo problème bi nga nekkoon. Problème boobu mooy lan? Mooy wirde nga doon jàng te mot. Waaw, boobaa da nga mottali loolu. Kon ñu taxaw foofu rek. Ci wirde ci suba, luy waxtoom ma nga commencé fa nga jullee fajar ba ba yoor yoor bi yëkkati ko. Loolu mooy waxtu wiñ tànn, mooy muxtaar mi itam. Daruri yi nga commencé ci waxtu woowu ba ba jant bay so. Waxtu woowu yépp nag soo ko ci defee da nga ko jox, waaye soo ko defee gannaaw loolu, su fekkee ne wirdaaw suba la, su boobaa fay lay tudd, waaye du tudd jox. Wax na la itam ci wirdaaw ngoon ne la mi ngi commencé fi nga jullee tàkkusaan ba fa ngay jullee ji gee. Loolu mooy muxtaaram ci wirde tàkkusaan. Daruri yi ma topp ko commencé foofu ci julli gee, gannaaw julli gee ba fa ñuy noddee fajar. Loolu mooy daruri yi. Ñaari waxtu yi soo ko ci defee danga koo jox, soo ko defee gannaaw loolu da nga fay. Nee na itam mën ngaa jiital wirde, ndax ngëneel li nekk ci sikkari guddi. Waxtu woowu mooy gannaaw boo jullee gee ba teg ca waxtu, wala ba teg ca lu waxtu, ba teg ca temps boo xam ne mën nga caa jàng juróomi isi bi alquran ci tartib, maanaam ci njàng mu diis, ci njàng mu gaawan. Waxtu woowa jotee ba ba fajar di xare, mën ngaa jiital wirde suba ci ngant ak ci lu duur ngant. Wirdaaw tàkkusaan nag mënoo koo jiital ci bëccëg, waaye soo nekkee ci guddi mu wóor ne ëllëg ca tàkkusaan da nga nekk ci itte yoo xam ne doo ko mën a dog di jàngi sa wirde. Su boobaa gannaaw boo jiitalee sa wirde ci suba ba pare, mën nga caa teg itam jiital wirdaaw tàkkusaan. Ndax comme ni ma leen ko waxee woon, benn boo def ci guddi, benn boo def ci guddi ba ba fajar di xare ci waxtu woowu, dana tolloog 500 yoo def ci lu duur waxtu woowu. Loolu mooy nga ne li nekk ci këri guddi. Rot na ci xadis sax ne Yàlla ci boppam dana wàcc ba ci asamaan si di wax naan: ana kuy ñaan ma may ko, ana kuy tuub ma baal, ba ba fajar di xare. Dégg nga? Kon waxtu woowu ci kër ca lu am njëriñ la, lu am fay la itam. Gannaaw soo defee benn ci waxtu woowu mu tolloog 500, 501 du benn. Mu léegi nag mi ngi ñëw ci wir wazifa. Mu ne wal wazifatu astaghfirullah al azim alladi la ilaha illa huwa al hayy al qayyum 30 yoon, ak salaatul fatihi, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al fatih lima ughliq wal xaatimi lima sabaqa nasir al haqq bil haqq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaari al azim 50 yoon. Mu ne fa in lam taxfaz aw fa in lam tuxfaz saqatat al wazifa. Summa al haylalatu ma'atan, summa jawharatul kamali 12 marra, wa shurutuha kal wird, wa wajaba biha jahrun wa taxliqun bi jamaatin wa julusun illa li uzrin wa adamu taxliqin, wa nudiba xudurun wa tartilun wa istixdaarun kal wirdi wa nashru thawbin tahirin inda jawharatil kamal, wa shurita laha almaiya wa illa uwida an adadiha 20 min alfatixi, wa jaazat alwazifatu ala dabbati fi safarin, wa nazala yamshi bi tahirin fi ljawharati ila alsaabiati fa yajlisu ila tamaam illa li naxwi xawfin. Mu ne wazifa, ponki wazifa mooy astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum 30 yoon. Su la neexee nga ne astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum, wala nga ne astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. Boo ci wax rek wér na.
30 yoon. Su ma topp nga jàng salaatul fatihi 50 yoon. Mu ne ku bëgg a jàng wasifa nag te mokkalut salaatul fatihi, su boobaa wasifa waru, wasifa wàcc na ko su boobaa. Soo ko mokkalee na nga jàng ko 50 yoon, topp nga jàng laa ilaha illallah 100 yoon, jàng jawharatul kamal 12 yoon. Mu ne sarti wasifa mooy sarti wird, dégg nga, comme nam la ko waxee woon démb ne danga war a laab, laab ak xadas, jilee danga war a jilee da ngay tiim, ak laab ak xabas, maanaam nga laab ci sa jëmm, laab ci sa mbubb, laab ci barab bi nga koy defee, suturaal sa awra lu mooy nga am ngan te sutura sa awraay góor. Waxoon nañ leen ko, mi ngi commencé ci jumbax ba ci ay oom. Awraay jigéen léppam awra la ba mu des kanamam ak ñaari tënkam. Te waroo wax itam ci bi ngay jàng sa wird lu may benn baat wala ñaari baat, lu mooy nga am ngan. Mu ne wala war sa ñaari baay kenn waxe la ci, wala jigéen jëkkëram waxe ko. Sëriñ itam su waxee taalibe fekk ma ngay wasifa wala ma ngay wirda, mën na koo tontu. Gannaaw mën ngaa tontu sa baay rek, mën ngaa tontu sa sëriñ. Mu ne sarti wirda woowu nag mooy sarti wasifa bi ba tey. Waaye war na ci wasifa ñu biral ko, maanaam sooy jàng wasifa du ne danga koy yelu, danga ko war a biral. War na ci wasifa itam ñu def ab cercle, loolu mooy taxliq, maanaam ñu toog def daayira. War na ci wasifa itam mbooloo ak toog lu mooy nga am gan ca toogaay bi. War na ci wasifa itam baat yi ànd ñu bañ koo jaxas. Sopp nañ nag nga teewlu li ngay jàng itam, maanaam sa xol bi teew ci jëf ji ngay def, ak nga jàng ko ci tartil, maanaam ci lu diib, doo ko jàng ci kaw yàkkam. War na itam ngay teewlu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala nga teewlu Cheikh Ahmad Tidiane, wala nga teewlu sëriñ ba la gën a jege ci tariqa. Comme nañ la ko waxee woon ci wirda, soo jàng. Dem naa ci benn bibliothèque ci Chicago di fa ut ay manuscrit. Bi waa ji xamee ne Tijaan la, mu ne: "Ah, whenever the Tijanis come, we will lay out the red carpet for them." Tijaan yi waxtu wuñ fi ñëwee rek, sajaada bu xonq lañ leen war a lalal, maanaam sajaada yu xonq yooyu ñuy lalal chef d'état yi suñuy wàcc ci avion yi. Mooy tijaan yi itam waxtu wuñ ñëwee fii rek, ci seen kër la, dañ leen fee war a teral, dañ leen a war a lalal itam the red carpet. Dégg nga, tijaan yi ci njëlbeen amuñoon ay zaawiya, ñu ne ci mbedd yi lañ daa sikkare. Pour sellal jataayab sikkar bi moo taxoon ñuy lal mbalaan moomu pour éviter sobe yi, ak itam ku leen gis xam ne ñii dañoo nekk ci sikkar. Waaye lu ci man di xew rek, moom sopp nañ nga lal mbalaan moomu. Rot na itam ne Jawharatul Kamal, waxtu woo ko jàngee juróom-ñaari yoon rek, yonent bi dana teew ak xulafaawul arbaati, Abubakar ak Omar ak Usmaan ak Aliyu ak Cheikh Ahmad Tidiane. Ñooñu nag gannaaw dinañ teew lal mbalaan mi ba tey, luñ topp la, luñ bëgg la. Mu ne sart la itam ci jàng Jawharatul Kamal nga laab laab ak ndox, maanaam duut ne ku Tiim mën na jàng Jawharatul Kamal suy jàng wasifa. Nit ki su tiimee rek, su agsee ci Jawharatul Kamal ci wasifa, daf ko war a wattee 20 salaatul fatih, ndax ku laabut laab ak ndox warta jàng Jawharatul Kamal. Mu ne dagan na itam nga jàng sa wasifa fekk yaa ngi ci kaw daaba di tukki. Soo nekkee ci automobile wala nga nekk ci saxaar, mën ngaa jàng sa wasifa. Mu ne nag waaye waxtu woo agsee ci Jawharatul Kamal, da ngay wàcc daaba ja, di dox di jàng ba agsi ca jawhara juróom-ñaareel ba. Su boobaa nga toog ba wasifa wa mat. Ndaree nga ragal, maanaam ne fii ngay toog fi wóoru, addu kalpe mën na la fee dab, sàcc mën na laa dab, gar yi mën nañ laa dab. Soo ragalee lu demee noonu, kon toogaay boobu warul. Wa illa soo nekkee ci luy war, luy daw daal, soo agsee ci Jawharatul Kamal, au lieu nga jàng Jawharatul Kamal, nga jàng salaat faatiha 20 yoon. Lu mooy nga xam ne yow da nga mën a wàcc di dox ba àgg ci jawharatu sabia, nga toogal ko ba wasifa wa mat. Mu ne wa atal masbuuqu bima faatahu baada alfaraagi la qablahu, wa xatama kulla zikrin bi axiri alyaqin, wa amalu Faas ala tarkihi baada al-istigfaari wal haylala, wa xatama mi'ata al-haylala bi Muhammadin rasulillah alayhi salaamullah, wa xatama al-jawhara bi rafi al-akufi fi al-axirati wa jilsatin kas-salaati inda as-saabi'ati wal xatmi bi ayati inna Allaha wa malaikatahu ila wassalaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam fi axiri surati al-yaqin, summa rafi al-akufi wa du'aa'i sirran, summa masxi al-wajhi bihima, summa musaafahati man ala yaminihi wa shimalihi wa man amkana ba'dahu. Mu ne fekkee ne dañ laa faat ci wasifa, dañ laa jiitu ci wasifa, li la faat ci wasifa wa, su wasifa wa matee, danga ko war a dabaatal mottali ko. Duut ne dangay ñëw pour dabe ba àgg fi nit ñi àgg nga soog a ànd ak ñoom. Déedéet, soo ñëwee ci wasifa wi daal, da ngay ànd ak nit ñi fi nga leen fekk ba wasifa wa mat, su ko defee nga fay lañ la rawe. Mu ne sikkar sooy tëj rek, war nga ko tëjee subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne waaye waa Faas nag, seen doxalin du noonu. Waa Faas duñ tëjee astaghfirullah al azim alladi la ilaha illa huwa hayyul qayyum subhaana rabbika, duñ ko tëjee itam laa ilaha illallah. Waaye au lieu ñu tëjee laa ilaha illallah subhaana rabbika, ñoom ñu ngi koy tëjee Muhammadun rasulullah alayhi salaamullah. Jawharatul Kamal daal moom la ñuy yëg, Jawharatul Kamal bu mujj ba, maanaam bu fukkeel ak ñaar, ci la ñuy yëkkati seeni loxo ñaan. Toog itam toogaay kuy julli ca jawharaat juróom-ñaareel, maanaam waxtu wu ñu àggee ci jawhara juróom-ñaareel rek, nga xam ne mooy fi yonent bi teewee ci wasifa, su boobaa toogaay kuy julli lañu war a toogee. Su matee ñu jàng laaya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Nga soog a jàng subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mooy su ko defee ñu yëkkati tenq yi ñaan ci yalu. Suñ paree itam ñu masa suñ kanam, nga nuyu ka nekk ci sa ndeyjoor, nuyu ko nekk ci sa càmmooy, ak koo mën a nuyu, ak koo mën a jot ci mbooloo. Mu ne wa xamala al imaamu sahwa al wazifati wal munfaridu Yajburu kal wird. Mu ne wasifa nag, waxtu ci maamum amee benn yàq, lum yàq ci wasifa wi rek, ilimaan ji jiite wasifa wi moo ko koy enul. Waaye nag soo demee ba nekk yow kenn di wasifa, mu ne comme na nga war a jàngee lépp lu damm ci wirde wi rek, noonu ngay jàngee itam lépp loo xam ne damm na ci wasifa wi. Soo jiitalee wala nga yokk wala nga wàññi wala nga juutal yëf yi benn ko, boobaa na ngay def ca wirde rek, noonu ngay def ci wasifa wi. Maanaam la la faat nga indi ko, nga indi ko ba pare wax astaxfirullah 100 yoon. Baax na, ñu am foofu def ko. Kuy topp Yàlla wala muy kuy moy Yàlla, waxtu mu ñaane wirdu tijaan rek war nañ koo jox, nangu ko ci tariqa bi. Kenn daal Cheikh Ahmad Tijaani wax ne su laajee tariqa bi daf ko jox. Mu ne ñaar, kii di tux cigarette, kii di naan sàngara, su ñëwee ñaan tariqa bi, moom dana ko jox kii naan, te du ko jox kii tux. Ndax lan? Kii naan moom xam na xel ne li muy def daganu, bés mën naa ñëw mu génn ci tuub. Kii tux nag dafa jàpp ne li muy def du dara, mu ngi lakk alalam, di yàq santeem. Ndax docteur yi dem nañ ba ne cigarette bu nit ci tux rek wàññi na 5 minute ci dundam, te mën naa yàqaale sax xolam. Dégg nga? Kon kooku mu ngi def loo xam ne Yàlla tere na ko, ndax Yàlla wax na ci Alquran ne: "Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati", bu leen sànni seen bopp ci danger. Te loo xam ne yaa ngi koy def ci ñàkk sa alal, du lekk du naan, di ci ñàkkaale sa wér gu yaram, mën naa yàq xol bi sax. Te yonent wax na sallallahu alayhi wa sallam ne am na aw lumb ci nit, su éwénee jëmm jépp éwén na, su yàqoo jëmm jépp yàqu na. Loolu mooy xol. Kon lépp loo xam ne dafay yàq xol boobu rek, loolu nit ki waxuma la war na ko éviter, waaye war na koo daw comme ni muy dawee gaynde su fekkoon ne gis na ko. Mu wax ne tariqa bi ay sikkar la am, dina ci wirda suba ak wirda ngoon. Jàngatoon nañ keroog wasifa, mu des nag sikkar si àjjuma. Yii paase nii, wirda ak wasifa, bu la ci faat rek war nga koo fay. Sikkar si àjjuma nag amut fay. Man faatahu faqad faatahu xayrun jammun. Képp koo xam ne sikkar si àjjuma raw na ko rek, ci wu bëree bëri raw na. Wasifa su la géew bi rawee, liñ la rawee, soo ñëwee danga ko war a mottali su sikkar si pare. Liñ la rawee danga koy seet. Lu mooy ci àqi jàngkat ak jàngalekat yi, comme yéen ñii, yéen lu ngeen fekkee ci wasifa rek baax na. May nañ étudiants yi ak jàngkat yi, nga xaar ba mu des juróomi jawara wala ñeent, nga dem fekkee tëj ga ak ñaan ga, te su paree jaratu ngay fay li la mbooloo mi rawee. Waaw, loolu moo leen di jàng ba tey. Mu ne sikkar si àjjuma nag bokk na ci ponki tariqa bi. Tànn nañ ko ci waxtu wi mujj bésab àjjuma. Ndax lan? Bés bu nekk rek am na ci waxtu nangu ñaan. Bésu àjjuma nag wuute nañ ci waxtu nangu ñaan ci bésu àjjuma. Wax nañ ne mooy waxtu wi jant bi fenk. Ñu ne déedéet, mooy waxtu wi ilimaan bi di toog ci minbar bi pour xutba àjjuma. Wala su ilimaan xutba xutba bu njëkk yi ba toog diggante bu ndaw boobu, loolu mooy waxtu boobu. Ñu Ñu ne déedéet, mooy waxtu bi mujj, saa si mujj. Loolu moom lañu gën a dënkal, maanaam saa si mujj ci bési àjjuma mooy waxtu nangu ñaan ci bési àjjuma. Ab tijaan nag, au lieu mu toog di ñaan Yàlla, mu dafa toog di tudd Yàlla. Ndax lan? Rot na ci xadiis ne Yàlla ne koo xam ne tudduma soxlaloo na ko walis mu toog di ma ñaan, danaa ko may lu ëpp li may may ñe taxaw di ma ñaan. Waaw, nga xam ne kon waxtu yow yaa ngi koy dundal ci ay anam yu bari, ci anami sikkar, yaa ngi koy dundal itam ci anami xaar julli. Yonent bi ne antum fi salaati man tazartumuha, feeg yaa ngi toog di xaar julli gi rek yaa ngi ci julli. Maanaam fa nga toog di sikkar àjjuma ba timis, ba la timis di fekkee foofa, loolu yëpp dinañ la ko konteel muy julli. Ba pare itam yaa ngi tudd Yàlla ci waxtu bi nga xam ne mooy waxtu nangu ñaan ci bés, nga xam ne moo gën nga toog tàllal say loxo di ñaan Yàlla, ndax Yàlla dina la may ci loolu loo xam ne du ko may ñi toog wala ñi taxaw tàllal seeni loxo di ñaan. Mu ne wa zikru yawmil jumuati mutaakkidun ba'da salaati al asri wa amalu faas taqdimul wasifati wa yantahi lil ghurubi bil haylalati bila adadin wa shartuhu al ixwaanu wa in wujidu wal jahru wa taxliqu wa illa faala waxdahu wa in shughila axara li qurbi al ghurubi bi naxwi saatin wa in shaa jacala ala nafsihi alfan fa akthara min al haylala wa tantahi ziyadatu bi sitti mi'atin wattabaa mustalaha baladin fi zikrin kal xalwatiya in waafaqa fi'la cheikh wa hiya afdal wa illa fa tarku awla. Mu ne ci këri àjjuma lu ràññeeku la, lu fadu la ci bésab àjjuma gannaaw julli tàkkusaan, maanaam ci jullee tàkkusaan ba fa jant bi soye, loolu mooy waxtu. Mu ne am naa waa Faas nag seen yoon ci këri àjjuma mooy jiital wasifa gannaaw julli tàkkusaan. Dañuy wasifa ba pare soog a sikkar sikkari àjjuma. Waaw, sikkaru àjjuma lu fadlu la ci bésab àjjuma gannaaw julli tàkkusaan, loolu mooy waxtoon. Waaye nag su fekkee ne ca waa Faas la, ñoom dañuy jiital wasifa ba pare soog a dugg ci sikkar si ba jant bay sooyee. Su boobaa suñuy sikkar amatu lim bu ñu war a em. Moo tax yow miy dabe, waxtu woo duggee ci sikkar si rek, soo fa fekkee woon benn laa ilaaha illallah sax doy na ci bésab àjjuma. Niroowut ak wasifa nga xam ne suñ la rawee su wasifa bi pare nga fay. Sikkar si àjjuma moom benn laa ilaaha illallah rek soo ko ca fekkee yow am nga sikkar si àjjuma. Mu ne bokk na ci condition yi sikkar yi àjjuma itam mu am mbooloo am tijaan mu nekk ci dëkk, fekkee ne mën naa am. Te suñ koy def itam dañ koy biral, duñ ko yalu. Dañoo war a def daayira, maanaam cercle. Su fekkee ne ay mbokki tijaan nekkuñ ci dëkk bi te nga bëgg a sikkar àjjuma yow kenn, mën na nekk ci waxtu woowu mën a tudd ci gannaaw julli tàkkusaan. Su fekkee nag am nga ay engagement yoo xam ne empêché nañ la ba mënoo julli tàkkusaan rek dugg ca, mën ngaa xaar ba waxtu wi nga xam ne nag mooy waxtu sikkari àjjuma, mooy su desee benn waxtu pour jant bi so. Loolu mooy waxtu. Su ko defee nga toog, su fekkee ne yow kenn la, nga sikkar baatab laa ilaaha illallah, nga wax ko 1000 yoon. Loolu ab tijaan su ko defee rek sikkar na àjjuma. Wa illa fekkee ne bëgg ngaa sikkar lu ëpp loolu, mu ne nga def 1600, 1600, loolu mooy maximum.
Minimum daal, su fekkee ne yow kenn nay def, nga def 1000 fois laa ilaha illallah. Su fekkee ne da ngaa bëgg a passé loolu, maximum bi na nekk 1600. Te nga topp dem yoon wi nga xam ne réew mi nga nekk wala zaawiye bi nga sësët ni ñuy doxalee ci sikkar ba, nga topp leen ci loolu. Ndax ponk bii moom ci suñu tariqa Tijaan, ñun ñu ngi ko jëlee ci xalwati yi. Ci Ahmad Tijaan yi, avant muy am tariqa boppam, nekk na ci tariqa Qaadiriya, nekk na ci tariqa Habibiya, nekk na ci tariqa Nasiriya, jël na xalwati yi itam, moom la mujj jël avant mu dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu duut nelaw, yonent bi jox ko tariqa bi. Moo tax wirde wi ak wasifa wi moom daf koo jëlee ci yonent bi direct. Sikkar si àjjuma nag moom ñun ñu ngi ko jëlee ci tariqa xalwati. Nañ ko daa defee ñoom sax, noonu lañ ko daa defee ci zaawiya yi. Maanaam ñoom dañ daa taxaw def seen cercle di fecc. Bàyyi nee na ba bàyyam demee Faas 1911, daf leen a fekk ñuy taxaw di sikkar àjjuma sax di jaayinu. Mu ne ñu ñëw naan ko: "Góor gi, yëngatul, yow yëngatuwoo bu baax." Loolu nag benn sët ci Ahmad Tijaani moo ko aaye, ndax dafa ñëw fekk leen ñuy fecc fecc moom pare daal, nee na dëppoowut ak yar. Mu ne leen léegi dee leen toog suuf di sikkar, waaye taxaw bee fecc mi ngeen ko bàyyi. Su fekkee ne nag yow bëggoo limité sa bopp ci sikkar si, soo bëggee limité, nee na bul passé 1600. Waaye su fekkee ne mbooloo la nag, boobaa nañ sikkar rek ba ba jant bi sooy, waratuñoo limité suñu bopp. Tariqa tijaan nag, gannaaw bu mu la waxee condition yi ñu koy jàppee, waxal la wirda wi naka la ñuy wirda, wirdaaw suba ak ngëneel yi nekk ci soo ko bëggee jiital ci guddi, maanaam benn waxtu gannaaw buñ jullee gee, mën ngaa jiital sa wirda ba ba fajar bi xare, ndax ngëneel gi nekk ci sikkar yi guddi. Ndax benn boo wax salaat fatiha boo jàng benn yoon, wala laa ilaaha illallaah boo wax benn yoon, da nga ca am yooli ku ko wax ci bëccëg bi 500 yoon. Su boobaa ku bëgg a jiital wirdaam rek ci ngant ak ci lu duut ngant, mën naa jiital wirda suba. Wirdaaw tàkkusaan nag yow mënoo koo jiital ci bëccëg, waaye nee na su fekkee ne wóor na ne ëllëg ca tàkkusaan da nga am ay empêchement yoo xam ne dana dox sa digganteeg toog di wirde soo jullee tàkkusaan, mën ngaa jiital wirdaaw suba wi ba pare dëpp teg ca wirdaaw tàkkusaan bi nga xam ne dina ñëw ëllëg ca tàkkusaan ci guddi gi. Su boobaa loolu mën naa ne, waaye toog ci bëccëg bi rek nga ne tey man rendez-vous jot na ma 5 heures, xaaral ma jiital wirde tàkkusaan, loolu mënta nekk. Waaw. Tariqa bi nag dafa taxaw ci alquran ak sunna. Moo tax ci biir alquran ak sunna soo ci wëree tariqa tijaan da nga ko gis, waaye soo génnee rëdd woowu dootoo gis ñuy wax tariqa tijaan. Waaw. Cheikh Ahmad Tidiane lépp lu mu la wax rek mën nga koo delloo ci kitaab wala ci sunna. Su ne gis na yonent bi, saalihiin yi ba léegi ñu ngi ci di oote ne gis nañ yonent. Yonent waxal na boppam ci xadis ne: "Man ra'aani fil manaami faqad ra'aani haqqan, fa inna shaytaana laa yatamassalu." Wala mu wax feneen ne: "Man ra'aani fil manaami fa sayaraani." Képp ku ma gis ci nelaw, man la gis ca dëgg-dëgg, ndax seytaan mënut a jël sama forme. Feneen mu ne: képp ku ma gis ci nelaw dana ma gis. Ñu ne dana ma gisi, balaa dee dana ma gis. Waaw. Réew yu bari ay awliyaaw yu limu, ku ci nekk rek oote nga gis yonent. Jalaal bin Suyuti ca Qahira wax na ne gis.
Ne yonent bi lu ëpp 70 yoon ak lu tegu ca Qahira, mu di ko wéralal ay xadis, ndax moom taalifkat la, taalif na téere yu bari ci xadis, Jamul Jawaame, Jaamiul Kabir, Jaamiul Saxiir, yooyu yëpp ay téereem la. Léeg-léeg mu am hadis yi ci sikk ndax wax yonent bi la, yonent bi feeñu ko ne ko maa ko wax, wala mu feeñu ko ne ko du suma wax. Waaw, Jawaab bi Suyuti am na ko. Kii di Abdul Qadir Jili wax na ne takkul jabar lu may yonent bi moo ko feeñu ne ko takkal jabar. Abul Abbas il Marsi wax na ne 40 at yi passé moo ci yonent bi fàddoon benn gendeeku rek du ma jàpp suma bopp kenn ci jullit. Comme ci Cheikh Ahmad Tidiane ñëwee ne gis na yonent bi mu ne ko, kon li waxut ñu lu bees, lu mën a nekk la. Waaw, ñi koy weddi sax gis naa ci benn téere alhadiyatul hadiya ila taifa tijaaniya, boroomam ma ngay weddi Cheikh Ahmad Tidiane di ko linkaar ci li mu wax ne gis na yonent bi mu ne ko, te moom ca biir téere ba ñu ngi ci wax ne gis na yonent bi ci nelaw, yonent bi di ko wax. Gannaaw moom mën naa gis loolu, te lu tax mu di ko di nga tal Cheikh Ahmad Tidiane? Fii nii 2 at ci gannaaw xëy naa jot ci benn lettre boo xam ne waxuma ko kenn ci dëkk bi. Bi ngoon di jot benn waaye ñëw ne ma gis naa yonent tey, mu ne naa la wax ne ki la bind lettre di la invité Tunis nga dem uy jikko yoon wi di woon ci, te man waxuma kenn am naa lettre sax ci bés boobu. Loolu moom moo xamal ne kii li mu wax dëgg la. Dégg nga, nit ñu baax ñi ba léegi ñu ngi ci gis yonent bàyyi ci ba muy faju pare. Nee na raaytu rasulallahi jahran wa yaqzatan bi Paris hal zaaka al mahallu mahallu. Mu ne gis naa yonent Yàlla Muhammad ci ñendeer ci lu duut nelaw, ndax Paris sax place la bu ñu war a gisee yonent way la. Kon Cheikh bi ñëwee ne gis na yonent mu ne ko, ñun danañ ko gëmal li mu wax, ndax Cheikh Ahmad Tidiane jàngkat la, borom xam-xam la, xam na li yonent bi wax ne man kazaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan naar, képp ku ma dutal wala nga fenal ma ci kaw tayeef na nga na tànn palaasam ca safara. Cheikh Ahmad Tidiane jàng na xadis boobu. Loolu nag du ko jàng mukk ba pare ñëw di fenal Yàlla. Ku fenal mbindeef doo fenal Yàlla, ndax ñoom ñi ñoom ñi mu dëkkat ñëpp kenn mënta woote ne Cheikh Ahmad Tidiane mas na koo fenal benn bés wala mas na koo tappale dara. Ku tappale woon mbindeef yii nga nekkat, parce que da nga leen jéggi ji dem di tappaleel Yàlla wala ngay tappaleel yonent, mënta nekk. Dégg nga, suñu waxee ne wax leen astaghfirullah, tariqa bu baax la, ndax kenn ci ñun tey mënta garanti ne moom maasum la, maanaam li ngay def yëpp 100% dafay nekk correct. Tey da ngay def tey mu jub, su ëllëgee nga def mu jubadi. Soo defee mu jubadi, yoon yu nga cay génnee yonent bi leeralal nañu nee na daaukum az-zunub wa dawaaukum al-istighfar. Seen ragg-ragg yaram yi, ragg yaram yi wala seen feebar yi, seen malade yi mooy bakkaar yi. Remède yi, garab yi nga xam ne moo war a faj bakkaar yooyu, mooy war a faj feebar yooyu, mooy nga wax astaghfirullah. Te moom su duur dara sax Yàlla moo ko santaane ci alquran, te bépp ndigal bu rot ci alquran rek waajib la ci jullit mu tegoo. Yàlla moo wax ne fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursilu samaa alaykum midraara. Feneen mu ne wa an istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yumatti'ukum mataan hasanan ila ajalin musamma. Yooyu yëpp ay ndigal la yu jëm ci ñaan Yàlla mu baal la, jëfandikoo baatam astaghfirullah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla baalal na ko ay bàkkaaram yu jëkk yu mujj, waaye ak loolu kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yastaghfirullah fi ma bayna al yawmi wal layla akthara min sabina marra wa fi riwaayati akthara min mi'ati marra. Nee na yonent bi daana balu Yàlla di tuub bés bu nekk 70 yoon. Feneen mu ne bés bu nekk 100 yoon. Su fekkee loolu mooy kaaw yonent bi nga xam ne Yàlla moo wàcc ci moom, innaa fatahnaa laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhar. Kooku moom su amee ay bàkkaar yooyu jiitu yi mujj yëpp baal nañ. Su fekkee loolu mooy kaaw ñi nga xam ne waxuñu loolu, kon lu war a nekk suñ kaa, kon kay dañoo war a balu Yàlla. Tariqa bu ñëw ne la balul Yàlla rek, booba tariqa bu baax la ci yow, mu lay awale ci siraat mustaqim. Ndax soo fi nekkee di tegale ay bàkkaar, su yàggee Dafay nekk ci yépp ay gàkk-gàkk ci xol, ci xol, ci xol. Soo xol ba dafay lëndëm, te xol bi su lëndëmee leer ak Yàlla du ca tabbi, Yàlla du ca xaj. Yàlla nee na xajut ci asamaani juróom-ñaareel, asamaani juróom-ñaar, xajut ci suufi juróom-ñaar, waaye xaj na ci xolob jaam bu gëm. Xol bi gëm ba Yàlla mën a tabbi ca xol ba, xol bu sell la war a nekk. Waaye xol bu fees dell ak ay gàkk ak ay tilim ak ay lëndëm, boobu xol Yàlla du ca nekk. Comme niñ ko waxee woon sànq, lumbu yi nga xam ne ci doomu aadama, yonent wax na ne am na ci doomu aadama, ci jëmmi doomu aadama, lumbu woo xam ne su xéwénee jëmm ji xéwén na, su yàqoo jëmm ji yëpp yàqu na, te loolu mooy xol. Kon ku bëgg leer ak Yàlla tabbi ci sa xol, wala Yàlla ci boppam sax nekk ci sa xol, war ngaa éwénal xol boobu, war nga koo sellal. Te bokk na ci yooni éwénal yooyu ngay ñaan sa borom mu baalal la rëcc rëcc yi ak bàkkaar yi, yu feeñ yi ak yu nëbbu yi, yi nga xam ak ya nga xamut. Astaghfirullah moo lay génn ca loola. Su tariqa bi ñëwee ne la waxal laa ilaha illallah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli laa ilaha illallah. Lu gën ci lu ma wax maag yonent ya ma jiitu woon mooy baatab laa ilaha illallah. Beneen Yàlla wax ci hadisul qudsi ne laa ilaha illallah xisni, man qaalaha daxala xisni wa man daxala xisni amina min azabi. Mu ne laa ilaha illallah mooy suma tata, képp ku ko wax rek dugg na ci sama tata, te ku dugg ci sama tata rek mucc na sama mbugal. Nga gis ci alquran ne mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi dañ leen a limité. Yow xam nga julli juróom, rak julli bu nekk ñaata ñaata rakk nga ca war a am. Weeru koor benn yoon la ci at mi, benn weer ci at mu nekk. Soo amee alal ji ñu war a génne asaka 2,5% nga génne ko. Soo mënee dem Màkk aji, nga dem benn yoon pour aji Màkk, mooy farata bi. Waaye sikkar nag, Yàlla daf laa wax ne wazkurullaha zikran kasiiran la'allakum tuflihun. Ngeen tudd Yàlla tudd bu di aji bëri ndax ngeen texe. Te lu bëri fa Yàlla dafa war a bëri lool.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube Malben et n'oubliez pas d'activer la cloche pour ne rater aucune information de la Faydatou Tijaniya.